Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko.
Samay njariñ du am amu fu mu yem. Bés bu set damay tedd. Fii ne soo gisee coow lu bari lépp mooy teraangay Sëñ Tuubaa yii. Gaa yi toog muy dox ci Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee. Toog fi nga toog muy dox. Waaw, léeg-léeg kenn day laaj ma looy liggéeyee, ma ne ko toog muy dox. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko toog muy dox. Loolu Sëriñ Tuubaa moo, Sëriñ Tuubaa ci moom ay teraanga mel noonu. Dafa wax ne, nee na teraanga yi ma Yàlla di jox di ma ko defal, nee na loolu far force la ngeen defal ma ko, lu mënta ñàkk la, Yàllaa ko def ci yéen. Maa nee na man Ahmadu far force damay tedd ñu may teral. Saal ilaahu annani mukarramu qillun wa hibbun wa bihi nag yukarram. Waaw, maam Yàlla la sopp.
Sëriñ bi, li nga wax ci toog muy dox mooy ñi nga xam ne dañoo jël toog muy dox def ko métier, bi maanaa duñ fas ca xànc ak moroom ja ba pare bëgg seeni mbir yépp di tegu ci aw yoon, la ñuy am la ñi liggéey di am ñu am ko. Loolu réew mu mu am, réew mooma day dellu gannaaw. Wax gi nga wax ne am na ñoo xamante ne façon bi nga xamante ne moom la ñuy defee métier toog muy dox moo di ne duñ fas ca xànc ak moroom ja, waaye seeni taalibe ñooy yëkkati di leen jox ngir ne ñoom dañ leen di ñaanal. Nga wax ne am na ñoo xam ne sax jaral na leen dem bitim réew, liggéey yóbbuwu leen de, dañuy dem toog fa ñu toog fa ñu dal, nit ña di leen fa fekk di leen jox, ñu ne ñoom ay sëriñ yuy ñaanale la. Mbokki jullit yi, sëriñ yooyu yi nga xamante ne ñooy wër di ñaanale, 99% yi ñëpp dañuy njabar.
Ci Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee. Toog fi nga toog muy dox. Waaw, léeg-léeg kenn day laaj ma looy liggéeyee, ma ne ko toog muy dox. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko toog muy dox.
99% yi laa wax dañuy njabar wala ñuy naxaate, dañuy njabar wala ñuy naxaate. Lii di njabar nag, li may wax nii na ngeen ko déglu bu baax. Lii nga xam ne mooy njabar yàgg naa am jokkaloo gu mu jokkaloo ak tasawuf. Loolu yàgg na, néew na, néew na mutasawif boo xam ne laalu ci. Waaye nag duñ ko tuddee njabar, waaye weneen yeneeni tur lañ koy jox. Mën nañ koo tuddee baatin, mën nañ koo tuddee ilmul lasraar, maanaam lasraar. Foo déggee ñu ne baatin wala nga dégg ñu ne lasraar, moytul.
Toog muy dox. Mu ne ma luy loolu?
Njabar yàgg naa am relation ak lii nga xamante ne mooy tasawuf. Moo tax ku la ci dàqa njabar moo lay ëppi taalibe. Loolu yàgg na. Benn waay dafa ñëw di ma nettali, te loola ma ngi ko def honneur, maanaam jàpp na ni am na lu rëy. Mu ne ñun dey sunu kuréel dañoo seeti woon sunu kilifa, bañ demee ba yegg ca moom ñu xellil ñu loo xam ne dafa tàng te ñuul te saf suukar. Laata kenn di naan, nee na mu yëkkati am mbuus moo xam ne suufa ca ne, mu comp ku ne sa kaas mu defal la ca. Mu koy wax ma nga kontaan, jàpp ne moom day am na lu rëy. Ma ni ko yàqu nga, ma ni ko lii moo taxit kenn munta wax ak yéen, ndax àndu leen ak seen sago, àndatu leen ak seeni xel. Suuf soosee lu ca ne
Toog muy dox. Mu ne ma luy loolu?
Ñépp xam nañ ko.
Ma ne ko toog muy dox.
Kon jokkaloo gi nga xamante ne njabar yàgg na koo am ak lii di tasawuf, loola lu yàgg la. Bari na ñoo xamante ne ay kilifa yu mag lañ ci tasawuf, bind nañ ay téere yoo xam ne la muy jàngale mooy njabar. Lan lañ koy tuddee? Lasraar lañ koy tuddee. Fekk ne loolu mooy jàng njabar.
Toog muy dox. Mu ne ma luy loolu?
Dégg ngeen ba tàyyi kilifa gu taxaw wax ne sunu kilifa daf ñu daan jàngal li nga xamante ne mooy njabar comme nim ñuy jàngale alquran wala yu mel noonu. Loolu yàgg naa am. Kon jokkaloo gi yàgg na. Moo tax ku daan jàng xam-xam ba tollu fenn fi, dañ naan la nag demal nga jàngi nag lasraar.
Toog muy dox.
Lasraar googi mooy njabar.
Toog muy dox.
Xam nañ ci lu bari, yàgg nañoo am téere yi, yàgg nañ koo jàng. Moo tax Wuute sax dana am ci seen biir léeg-léeg ñu commencé weerante ci wàllu njabar googu. Wuute ci seen biir, loolu ku gudd aw fan wala boog ku yàgg a dund dégg nga lu mel noonu. Ñu commencé weerante ci seen biir ci yu ñuy def ci wàllu njabar. Ku ci nekk la ngay def ci wàllu njabar, ku ne di weer sa moroom. Ba ñenn ñi naan ah, diw sàngam kët dafay feeñal secret yi, dafay feeñal secret yi nga xamante ne moom la ñu amoon ci sunu kër. Loola mooy lan?
Toog muy dox.
Ñépp xam nañ ko. Kon jokkaloo gi nga xamante ne moo am ci diggante tasawuf ak njabar, loola lu yàgg a yàgg la. Bari na ci ñoo xamante ne boo daan ñëw ñu jox la loxo pare nga, faw nga topp ci seen gannaaw. Am na sax ñoo xam ne daan nañ wax ne man dey bu ma demoon loola duma ca mënal dara. Nga xamante ne ay combat la woon yoo xam ne moo daan am ci seen biir, te lépp njabar a ko laloon. Kon lu yàgg la. Kon toog muy dox gi wala ñaan gi, loolu li ko lar benn njabar la, wala benn ay naxaate la ak i pexe, wala benn naan sama baay moo gën seen baay, sama maam a gën seen maam, kon maa leen gën, kaay leen bayal ma samay tool, kaay leen liggéey jox ma, ma dunde. Kon toog muy dox lii moo ko lal. Moo tax mbokk jullit yi war nañoo am ak yeewute akuk dégg ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo bi féete kaw moo gën loxo bi nangu bi féete suuf. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a joxe la. Ibnu Abbas ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa mënoon a joxe lool. Nee na waaye kañ la daan gën a tabe nag bu weeru koor duggee. Waaye koo xam ne nangu rek mooy sa métier, doo fas ci xànc ak moroom ja, amul lenn loo xamante ne yaa ngi koy jariñ société bi. Bu dee diine nga wax ne moom ngay jàngalee, boo toogee sa baay ak sa maam rek ngay yëkkati ak sa bopp, diine ji zéro, sori ko lool. Boo demee ci jàkka yi kenn du la fa gis, boo demee ba fay dem tabaski lay doon wala korite, bu ko defee nga ñëw jommal nit ña delluwaat. Lii mooy toog muy dox, mooy métier mi nga xamante ne moo fiy dox. Kon loolu nekk na loo xamante ne lislaam da koo ŋàññi, comme niñ ko waxee woon tey ci bëccëg. Koo xamante ne da ngay liggéeyal lislaam di jàngal nit ñi seen diine, waaye mbokk yi ñi nga xamante ne ñooy toog muy dox danañ jàngal nit ñi lu ne ba mu des seen diine. Ndax nit ñi boo leen jàngalee seen diine buñ ko xamee rek dem bàyyi la fa. Xoola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi leen gën gën ñépp, benn waay ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga jàngal ma loo xam ne su ma ko defee rek damay dem aljanna. Yonent bi daal di koy jàngal ponki lislaam yu juróom. Mu ne ko maa ngi giñ ci ki la yónni ne lii nga wax nii du ma ci yokk du ma ci wàññi. Ne warañu wan yonent bi ginnaaw. Yonent bi ne waa ji bu dee li mu wax dëgg la texe na. Kon jullit ñépp dañoo war a xam ne lii tax nit ki texe yegg ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala mooy mu jëfee ndigalal Yàlla ko yonentam. Paa mu topp ci nit mu sampal ko ab gétt ca këram, bu xëyee wëtt dem, bu ngoonee mu jof si ñëw, lum am jox ko di ko liggéeyal, moom mu tal togge ay tànkam toog. Ñu ne lii mooy sama métier, mooy toog muy dox. Loolu nekkul loo xamante ne moom la sunu diine santaane, waaye du jom, du jom, waaye du luy jëmale am réew kanam, du luy jëmale diine ji kanam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wallahu aalam.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh docteur, ñu ngi lay nuyu bu baax di la seer docteur, macha allah. Mais docteur, te sax gis nga ñoom dafa mel ni loolu ci tubaab bi lañ ko royee, maanaam liggéeykat yi am na ñuy liggéey, maanaam tubaab yi ci la bëree. Am na Sénégal sax spécialiste ñooñu damaa gis ñoom itam même ñoom toog muy dox boobu ñuy def, mën nga ne sax am na lu ñuy def, ndax bu liggéeykat bi amee jafe-jafe ci ñoom lañ ñëw. Ñoom nag waa marché bi kiy jaay gerte caaf, ñoom ñëpp kenn ku ne bu weer dee nga def 1000 francs, moom la ñuy wax ñu ne nattab daayira bi. Léegi daayira boobu mooy moo leen mooy maanaam jaxase nit ñi pour toog muy dox di am. Buñ dajalee jaay, nee naa leen ki gën a ñàkk yërmande mooy ki fekk jaaykatu gerte caaf nga di jël 1000 francs par weer te di ko jëndee limousine, doo liggéey, doo gor, doo yet rek di dund ci toog muy dox. Léegi nag ñoom bu fekkonte ne borom gerte caaf googu dañ ko 1000 francs yooyu muy joxe, borom magasin bi 2000 yi muy joxe, borom ciment bi, ki nga xam ne maçon bi nga xam ne 3000 francs lay fayeeku par weer, yore njabootam lépp, yow nga yor loo xam ne nii di compaat ci lim yoroon, kenn ku ne di comp maçon bi ndaahi Toog muy doxi, seen yaram di daw. Maçon boo xam ne ñaq tooy xet, di dundee gerte caaf, di añee gerte caaf, li ci gën a bëri di fayeku 3000 wala 4000 par jour. Bu weer dee mu jël 1000 francs ñëw dugal ci kees ak kees gi fu mu jëm. Ki nga xam ne toog muy dox lay def. Bu fekkoon ñoom dañ leen di wax ci seen diine, waaye doo leen doo daje ak moom ci jàkk ja. Benn mbokk nee na gis nga jumaa yi mag yi ñuy tabax di ci def milliard, bu doon daanu tey sëriñ si kenn du ci dee, parce que duñ fa jullee. Jumaa ji bu ci daanu woon sëriñ si kenn du ca dee, taalibe rek kay dee, waaye sëriñ si doo leen fa gis kenn, benn sëriñ duñ ko ci tàgg, parce que ñoom toog muy dox mooy seen liggéey ci diine ji, ci leneen. Bu fekkoon ñooñu di leen jox seen xaalis bi noonu, dañ leen di wax li Yàlla wax ak li yonente wax, kon nga ne fay nañ leen, dañoo nekk amuñu jot, waaye loolu dara lañ ci defut. Li ñuy def lépp seen bopp lañ koy defal, tuddee ko nag. Te nag bu ñu yemoon ci toog muy dox ci ñoom rek, ñu ne déedéet, dañuy toog muy dox, seen doom di toog muy dox, seen porte-parole di toog muy dox, seen géwél di toog muy dox. Mais kuy liggéey ci réew mi, ñun impôt yi ñuy fay, gouvernement bi jëlaat ko di leen ko jox, ne ñoom ñoo fi nekkal turu diine, fekk seen poos lañ fa nekkal, toog muy dox. Yooyu yëpp dañ ko waroon dajji sànni ko ca àll ba, ne leen lii dara amatu ci. Ku bëgg jaamu Yàlla, demal nga jaamu ji Yàlla. Ku bëgg adduna loo dundee nga dem liggéeyi. Ku la may dara nag xayrun, waaye nangam ak nangam, keesu daayira guñ fi déggati jàpp borom tëj. Lii dafa waroon am. Toog muy dox mooy lan? Ay keesu daayira yooyu yëpp mooy légaliser toog muy dox, mooy légaliser sàcc rek. Nee naa leen gis ne ñi ñu waroon jàpp di tëj mooy ñiy agressé pas-pas ci jàmbur yi, waaye waruñuy jàpp ki jàpp ki sàcc 50 000 wala 1 million, 10 millions, kooku mën ngaa liggéeyaat am ko, waaye si imaan buñ ko yàqee sàcc ko, foo jëm? Fan nga jëm? Lii yëpp toog muy dox moo ko fi indi. Yëpp toog muy dox, noo sant nangam nangam, yuqal sa dox gi, sëggal sa dox. Maa ngi dajeeg benn waay boo xam ne ci borom sant yi seer yi, ñu de yoon génn ngénte, toog weer ma dajeeg moom ci terrain bi, di wàcc yëkkati sama saak bi, mu ne ma ah seex bi yow kon da ngay liggéey di. Ma ne ko waaw. Mu ne ah man de nii, man de ci taalibe yi rek. Ma ne ko man booba toog muy dox génn gut, te loolu mooy toog muy dox. Am matul gut un an boo xam ne ni ma jógee Janawa dugg ci terrain bi, maa ngi moom ñoo bokk di départ. Mu ne ma man mu ne ma Brescia laa jëm, dafa am waajoo xam ne dafa am ñaan gu ma koy defali. Déggal toog muy dox boobu. Foo dëkk? Ma ne ko Verona laa dëkk. Mu ne ma pourtant côté yooyu sax booru Venezia am naa fa ay ndongo yoo xam ne dama leen di defal ci ñaan. Waxul dama leen di dem jàngal leen, waxul dafa am conférence moo fay def, ay ñaan yu ma fay def, ay dog pour xool. Waaye bi mu demee ba xam ne kii moom daful jinne jàppal ko, fer na iji ci diine, lam doon campagne du ko am, dafa toog jàpp njàmburam. Lii yëpp pour rek ndax nit ñi. Mais fer iji ci diine li nit ñi war a def. Sa maam te seen maam sax lam tegoon tànk bàyyi nañ ko, ñoom ñu nga ca leneen. Lépp rek ci toog muy dox. Mais toog muy dox bi dafa yaatu. Gouvernement bi nag moo ci gën a sonn, gouvernement bi moo ci gën a sonn. Dañuy lekk ci xaalis, di lekk xaalisu gouvernement bi. Xoolal oto yi ñu yor, xoolal limousine yi ñu yor, lekk ginaar, nelaw ba 10 heures. Taalibe bi ñëw di la rang, yow taalibe bi kër gi mu nekk sax nekk ko fa, ya mal ñoom ñëpp ñu nga Almadi. Seen maam yi dañoo dawoon génn Dakar, waaye ñoom ñëpp dikkaat nañ Dakar. Ma ne ko bu ngeen ba tas seen kër yooyu ñëw Dakar.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh bi, ci ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal. Ci sa biir kàddu dama dégg nga ne toog muy dox, yow boo ko amoon jël, waaye nag d'accord ci ki dem ci mbedd ma, ca pénc ma, da ko fa wax nga ne toog muy dox, toog muy dox lu baax la. Mbokk mi, gis nga li tax nga yoroon feek toog muy dox mu ngi am. Xalifa général yi toog muy dox la, ku ñu siixal toog muy dox la, sa doom toog muy dox, géwélu xalifa général toog muy dox, même doomi xalifa général doomam toog muy dox. Léegi dama ne loolu bu amee, ñoom duñ liggéey, fu ñuy jëlee loolu? Taalibe yi di dajale gerte caaf yi, jaaykati gerte caaf yi, ñëpp di jël di leen jox. Taxi yi ñu doon fay ci gouvernement bi, gouvernement bi jël ko jox leen ko, parce que mënul leen ko ñàkk a jox, ndax heure bu ne ñu ngi koy taxaw di ko yalwaan ci suuf: bu ma la defalee nangam, bu ma la defalee nangam. Ñu jël, buñ ko deful ñu boole leen nit ñi, te ñoom jëriñu, amuluñ njëriñ nit ñi. Léegi nag ci sa biir wax damaa dégg nga ne sa paas dafa jeexoon démb. Gis nga fekk toog mu ngi dox, mu ngi am Sénégal, paas yi di jeex. Waaye bu fekkoon toog muy dox amul Sénégal, kon doo sa paas du jeex, ndax dañ lay defal abonnement boo xam ne weer wi ba weer wi dee 5000 ngay fay, 24 heures sur 24 ngay connecté. Loolu waroon na am. Fekk toog muy dox mu ngi am, booy dox ci mbedd mi suus yi da dugg ci sa dàll yi ba léegi. Loolu toog muy dox moo ko fa téye. Bu fekkoon toog muy dox amul, Xaalis boobu yëpp ñuy jël di ko def ci màggal yi, gàmm yi, ñu def ko ci mbedd Dakar yi, def ko ci mbedd Kaolack yi, def ko ci mbedd Thiès yi, defar tali yi, yaatal ko, autoroute yi dem. Waaye fekk toog muy dox ngi am, autoroute yi ci kër sëriñ si rek lay jëm. Loolu bàyyi ko xel, cheikh bi. Ñu ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay siyaare bu baax, waaye nag audio bi jàppoon naa ne doo ci dugg, waaye nag dugg gi yaakaar naa doo ci jëlee ndam, ndax dafa am ay bal yoo xam ne bu ñu ko xasee centré mu jëm ci camp yi, bu ko défense laalee mu dugg, bu ko attaque laalee mu dugg, bu ko gardien day jéem a téye boppam dana mbëkk poto ba te du tee bal ba dugg. Kon audio bi moom mënoo fexe ba baare ko, mook bal boobu ma lay wax ñooyam. Gis nga wuute gi nga xam ne moo nekk ci tarixa yi ak seen xeex yi ñu doon xeex démb ak bëkk démb di ko xeex ba tey, loolu kenn mënu koo suul, daa fés te ñun dañ cee juddu yaru ci, daa fés. Li ma ne la sëriñ bi nee na ci Masaalik: wa baadu man tasawufu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu azamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garramu iblisu fihi faqtarib. Lenn ci waa tasawuf ñi woote ne dañoo yor lu gën alquran, loolu mënoo ko faxas ci naan mën naa am ñeneen la doon waxal. Loolu mooy lan? Moo tax sax bi nga koy wax sa baat baa ngi lox, mën naa am ñeneen la doon waxal. Da ngay indi firnde ci ne ñii la doon waxal, ndax amul benn tariqa ci turuq soofee buy woote woo lu gën alquran lu dul tariqa tijaan kese. Ñoom képp ñoo fi wax ne salaatul faatiha mu gën alquran, kon ñoom lay waxal, loolu mënoo ko dindi. Nga ne li Alaaji Maalik wax ne wa taariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka abidi asnaamin bi xeyri miraay, maanaam ki bàyyi julli ay waxtu ngir ne di liggéeyal ab sëriñam moo koy jaamu xiram ñooyam. Loolu Alaaji Maalik moo ko wax. Nga ne Sëriñ Tuubaa daana digle julli, waaw, loolu ko ko weddi, daana digle julli, waaye teewlu fi la bàyyi ñi nga xam ne duñ julli duñu woor, fi la leen bàyyi. Ah, kon kay bul wax ne daana ko digal, ndax daana ko digal ñëpp, loolu mënoo ci dogu. Daana ko digal rek ci moom nga mën a wax, ndax daana ko digal ñëpp. Kon loolu ba tey mënoo koo dindi. Cheikh Abdoul Ahad, tasawuf dafa bokk ci seeni mbir, taganal ci ñii lii, araamal ko ci ñee, digal ñii lii, digal ñee leneen. Kon ñii duñ julli duñ woor, fi la leen sëñ bi bàyyi. Alaaji Malik na moom dajj na ko, nee na moom ñàkk a julli ñàkk a woor moom ku ko def ku nekk yàkkuy jaamu xiram yéen a yam. Wataariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin bi xeyri miraay. Abdul Ahad, wuute gi nekk tarixa yi ku koy jéem a suul da ngay sonn. Seen xeex bu fës bi mënee su koo nëbbu. Ma dolli ci ay leeral. Bëkk dem boo njaay dóorante xeer bu tàng jër diggante waaye ña seen ak waa Tiwaawan. Bëkk dem boo njaay, laajal Malick Mbaye Bolle ak Ahmad Khalifa Niass, dóorante xeer. Nee nañ jàngu ba ñuy wax ca Tiwaawan naan jàngu ba rëy na, ñu ne bu dul woon Alaaji Abdoulaye Niass jàngu ba du fa taxaw. Ah, waxuma ko de, du samay wax, Ahmad Khalifa Niass moo ko wax. Ta ba ca Malick Mbaye duggee xaw na koo rëcc, parce que waa Niassène ñu bari génn nañ tontu ko tontu yu saf sàpp. Man nag ku ci am dëgg sama yoon néew ci, xaw ma ko, xaw ma ba xam ñoom ñaar ku ci wax dëgg, ku ci waxul dëgg, toppatoowuma ko. En tout cas daal ñu ngay xuloo ko xeex seen biir. Bëkk démb woo Njaay lañ fi wax ne sëñ Marouba Gueye moo taxawu Alaaji Malick bi mu wàcc liggéey, bi mu fi jógee, maanaam bañ koy jullee ñu ne sëñ Marouba moo ko jiite. Loolu tijaan yi weddi nañ ko, nee nañ wérut. Murid yaa koy wax di ci yëkkati seeni garaat, tijaan yi weddi nañ ko. Tijaan yi nee nañ wérdu tijaan bi ko Sëñ Tuubaa yoree Alaaji Malick moo ko jox. Tijaan yee ko wax de, man waxuma ko, waaye murid yi weddi nañ ko. Seen diggante la, man sama yoon newu ci. Ku ci wax dëgg, ku ci waxul dëgg, toppatoowuma ko, waaye daal ñoom ñoo ko wax. En tout cas Sëriñ Samba yi mi nga xam ne moo fi nekkoon di waxal, di wax ci Sëñ Tuubaa, di wax ci tariqa yi lu baree bari, loolu mooy lim daan wax ca kaw. Waaye benn bis daa jël tariqa boobu mu nekk moom mooy tariqa maam Cheikh Mbaye, yëkkati ko ci kaw mboolem tariqa yi. Waaye ba mu koy wax nag waxi guddi la woon, maanaam da daan wax ak ay xawaasam. Ndekete booba ay benn benn ci ay murit tax nañ fa ñu enregistré wax ja génnee ko. Mujj na loolu nekkoon coow lu rëy seen diggante. Bëkk démb boo njaay la porte-parole murid yi doon wax ci ak laylatul qadar, ba wax ne ba am lu wax ci waa kër maam Cheikh Mbaye, ba am kenn ku gënoon di ko tontu, gaa yi nëpp nëppal. Loolu fi lañu fekk yàggut. Abdul Ahad, li ma xam ci tariqa yi ci wàllu xeex ci seen diggante, bu ma ci tax a wax, du ma ci wax, dama bu tuut laa ci mos leegun. Li ma ñi ma doon waxal naan leen wa in udtum udnaa nag, loola moom laalaguma ci dara.
Te mooy biir tarixa yi ci seen biir, maanaam jëmmi tarixa tijaan ci seen biir, jëmmi tarixa murid ci seen biir, jëmmi tarixa bu nekk ca seen biir. Loola moom laa la gëma ci dara. Ba léegi nag maa nga taxaw fa ma taxawoon, wa in taudu naud. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, dama ne woon sax ndeetee di moom duma ci tontu kenn, maanaam picc ndeetee di naru ma ci woon a tontu kenn, waaye nag waat gi nga tudd xaalis moom ma xaw a reeloo dal ay waat ngir ay 50 000 yu mel noonu. Ñun suñu diine newuñ fi ngir ay 50 000 ak 40 000, dégg nga. Beneen bi mooy am na ay kuréel spécial yu sosu ngir yàq, kenn waxut ak ñoom, kenn terewu leen ko, ñu defal leen benn audio ngeen naan yàq te wax ji yàq ko tax a jóg. Kuréel yi ñu sos spécial ngir yàq nag, am na kuréel yu sosu nga xam ne association buñ formé di ci dugal ay carte membre, ay nit di ci associé wu te yàq ko tax a jóg, kenn waxu ci. Benn audio buñ sànni ngeen naan yàq. Dama ne toog leen te déglu, toog leen te déglu, ay gone ngeen, yéen xamagu leen lu xew. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Cheikh bi, sa kàddu yi dëggu na te matale matale goo xam ne daanaka kenn waru ci woon a mën a teg dara. Comme ni nga ko waxee, waa bidaa bu yàgg ba léegi ku ci nekk li nga gëm mooy yaa gën sa moroom sëriñ. Bu dee sëriñ ya, ku ci nekk yaa féete kaw sa moroom. Moo tax am na ci ñoom ñu waxoon bu yàgg, wala am na ci ñoom ku waxoon bu yàgg ne sama tànk bi maa ngi ko teg ci kaw mbaggu wala doq bépp nitu Yàlla, bi maanaa képp kuy waliyu maa la féete kaw. Loolu kon mooy képp kuy waliyu wala nitu Yàlla man maa la gën. Ña topp ca gannaawam jàpp ne seen yoon moo gën weneen yoon wu mu mën a doon. Bal am na ci ñoom ñoo xam ne dañ naan la sax yoon wi boo ci nekkee doo ziyaare beneen waliyu ziyaare goo xam ne ak yokkute nga cay wut. Loolu boo ko defee yow sawara nga te ñoom ndox lañ, dañ lay fay. Ak yeneen ak yeneen ci ay kàddu yoo xam ne junj nga ko, yoo xam ne it faram fàcce nga ko. Barakallahu fiina wa fiikum. Kon xaqa alayhim qawlullahi taala taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Même bu ñu ne yooyaay dañoo ànd, xamal ne ànd ba ciy jëmm la, waaye seen xol yaa nga wuute lool, ndax ku ne jàpp nga ne yaa féete kaw sa moroom. Loolu dese nañoo yitteel. Ñoom ñépp bu ñu àndoon, xam leen ni la leen tax a ànd mooy sunna gi nga xam ne ak leeram mi ngi jolli di ball féete leen kaw ak suuf, ndeyjoor ak càmmooñ, ci kanam ak ci ginnaaw. Ñu baree bari ñoo xamante ne dañoo nekkoon ci seenu yoon di faq di daw di wuti leeruk sunna gi nga xam ne ku mu dugg ci sab xol jaamu Yàlla kese ngay doon, dootoo nekk sa jaamu moroom. Ku mu xas ba dugg ci sab xol dangay daw wuti Yàlla, dootoo soxla wala dootoo soxlaal, dootoo wékku ci mbindeef moo xam ne yéen ñaar yéen a bokk yem, li leen Yàlla digal benn la. Ku mu xas ba dugg ci sab xol dootoo toroxlul sa moroomu mbindeef, waaye borom bi tabaraka wa taala rek ngay toroxlul. Ku mu xas ba dugg ci sab xol, Yàllaa ko yonentam ñoo lay ñor, ak képp koo xamante ne yaa ngi xeeñtu li nga xamante ne mooy ngërëmal Yàlla ak yoon wi nga xam ne moom la sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Ba ñu gisee noonu seeni xer di ne noonu seeni xer di buddeekoo, seeni sàkket di baddiku, ñu ne ah, lii nag faw ñu ànd ngir taxaw xeex ko. Lii moo waral ànd bi. Bu ko defee wuute ga nga xamante ne moo doxoon ca seen diggante, ñu nëpp nëppal ko teg ca seen tànk. Waaye saa yoo xamante ne ñoom dong ak géew bi, wuute ga day daal di ñëwaat. Comme ni nga ko waxee it, même wenn yoon woo ci jël, wuute ga ne ci seen biir day mel ne tulli ak male. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey, te muy toog muy dox. Loolu xam naa ni nañ ko beral audio boppam,